Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Gannaaw ban sante Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu def ñu dégg ak topp, mu def ñu xol bu ñu mën a déggee. Mbokk jullit yi, dellusiwaat nañ ci Keppaaru Tawhid. Tey dañuy wax ci li nga xam ne mooy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jullit bi ci loolu la war a dox, ci loolu la war di wax, mooy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax suñu Boroom tabaraka wa taala mi ngi wax ci Alquran: Auzu billahi mina sheytaani rajim. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Waxal ne su dee ne bëgg nañ Yàlla, su dee ne ñoo gën nañ Yàlla, nañ la topp yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su dee ne bëgg nañ ma man Yàlla, nañ la topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nañ la topp. Yuhbibkumullahu, man Yàlla su boobaa dinaa leen bëgg. Pour ma mën leen a bëgg, nañ la topp. Kon nag jullit bi ci loola war a dox, ndax mu dafa bëgg Yàlla bëgg ko, kon na topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu Borom tabaraka wa taala mu ne duma yem si loolu, waaye wa yaxfir lakum zunubukum, dama leen di jéggalan seeni bàkkaar. Yàlla mu ne wallahu ghafur rahim, man Yàlla de ku bari jéggal la, ku bari yërmande la, ku bari jéggale la, ku bari yërmande la. Kon nag jullit bi, comme da nga bëgg ñu jéggal la, da nga bëgg ñu yërëm la, jullit bu nekk loolu lay ñaan Yàlla. Yàlla na Yàlla jéggal, Yàlla na Yàlla yërëm. Saa su ne, saa booy jullee loolu ngay ñaan Yàlla: Yàlla ma Yàlla jéggal, Yàlla ma Yàlla yërëm. Kon nag soo bëggee loolu di am, kon nag na nga roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñu Borom tabaraka wa taala kat moom noonu la ko waxee. Comme noonu la ko waxee, mooy nga bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour moom mu bëgg la. Gis nga, comme da nga bëgg yow ko ne ñu ne nga ko sopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne nga ko bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag suñu Borom tabaraka wa taala nee na bu dee loolu am la, nee na loolu dëgg la si yow, nee na kon na nga roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su boobaa man Yàlla duma yem ci loolu, waaye dinaa la jéggal say bàkkaar, gannaaw loolu nag dama la yërëm. Kon ñu xam ne bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul ci ay wax nii rek, déedéet, di ko wax nii rek lu baax la. Nit moom boo ko bëggee moom danga koy wax lu baax la, bëgg nga ko ba ku gis xam ne kii bëgg la, waaye est-ce que cër yi mu ngi koy wone? Foofu la wax ji nekk. Bëgg bi nga bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que sa cër yi ñu ngi koy wone? Parce que nag boo nee naam ne fa, waaye nga nee naam ba pare gisuñu la foofu, ah, wax ji day safaanoo. Te wax ji safaanoo nag, loolu du lu jural dara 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 lu dul ne mettitu àllaaxira dong la lay jural. Kon jullit war na daw loolu, war na daw loolu. Saay waxee dara war te mu dëgg ci moom, war nañ ko fa fekk. Jullit noonu lay doxee. Boo bëggee dara mu dëgg ci yow, kon dañ ko gis ci yow. Waaye nga bëgg dara ba pare gisuñu ko ci yow, loolu xëy na ki kay wax xëy na moom xamul diineem.
Waaye ba xamoon diineem dëgg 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 nga di ko wax, balaa ngay pare ci wax nga xam ne kii kat ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat dina gis yenn màndarga yoo xam ne mi ngi ci yow. Kon jullit bi ci loolu war a dox ba suy wax, lu muy wax na dëppoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, muy jëf lu muy jëf mu dëppoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ndax si noonu la ñu xamee que ne kat kii ku bëgg Yàlla la, ku sopp Yàlla la, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo gëstu su Alxuraan, nga gëstu su sunna, di nga fekk li muy wax kat mu ngi ci moom. Kon jullit ci loolu la war a dox, ci loolu la war di wax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ca xadiisam wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu ahadukum hatta ahabba ilayhi min walidihi wa walidi wa naasi ajmain. Nee na kenn si yéen du gëm, kenn si yéen du gëm fekk gënalu ma ko boppam. Gis nga, kenn si yéen du gëm fekk gënalu ma ko boppam. Mooy sa bopp mooy lan? Mooy nga nekk ca lu mu nekkoon, nga nekk ca la saxaabatu kiram nekkoon. Gis nga, donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su dee ne yow danga kaa bëgg, su dee ne yow danga kaa sopp, nee na moom mu gënal la sa bopp. Maanaam la ñuy wax ci moom lépp lu si ëpp mi ngi si yow. Loolu mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, mu ni mu gënal la say waajur, mu gënal la say waajur. Maanaam nga ñëw fekk say waajur, xëy na màgg nga ci seen loxo, waaye la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nekkul ci moom. Nga dem fexe ba xam ko, nga jëfe ko. Gis nga, ci mu gënal la say waajur ci loolu. Maanaam danga ko dem jàng ba xam, da nga ñëw fekk nga say waajur ñoom xamuñu ko, waaye nga dem jàngi ko ba xam ko. Mooy loolu mooy mu gënal la say waajur, nga xam ko di ko jëfe. Ci noonu la ñuy xam ne yow muy kat ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci des mooy doomi aadama yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënal leen. Mooy nga fekk amaana dëkk ba nga nekk wala gox ba nga nekk, ñoom dunduñu lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, nga dem jàngi ko ba xam ko, nga jëfe ko, mu gënal la sa bopp ci noonu. Gis nga, mooy nag nga jàngi ba xam ko, nga jëfe ko. Donc julli war na góorgóorlu ci loolu, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tax mu gënal la sa bopp, gënal la say waajur, gënal la doomu aadama yépp. Donc julli ci loolu la war a dox ba mu xam ko, ci loolu la war a wax, ndax loolu kat mooy texe àddinaam di texe alaaxiram. Kon suñu borom tabaraka wa taala, pour nga mën kaa jaamu mu sell, pour nga mën kaa jaamu mu sell, il faut nga topp jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam la mu wax nga di ko jëfe, waaye la mu tere nga sori ko. Ndax si noonu lañ mën a xam ne kii kat ko sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye safaan ba mooy kat yow nee nga dangaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dangaa sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye amul lenn loo xam ne gis nañ ko ci yow ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon jàngale, wala amul lenn loo benn muy jëf di wax, du lenn loo xam ne gis nañ ko ci yow ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy jàngale. Loolu kat du sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jullit lépp lu muy def rek wax na, wala lépp lu muy wax rek, war na góorgóorlu moo xam ne kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni pour ñu roy ko. Dañ ko war a roy ci lépp, dañ ko war a roy ci lépp, ndax ci lépp lañ ko war a roy, ndax kat moom la Yàlla yónni si ñun. Kon ñun dañu war a dem ba jeex tàkk ci moom. Jullit dafa war a dem ba jeex tàkk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ci wax, ci jëf, anam bu ne, lépp lu muy def rek, na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee woon, na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon saxaaba yi, war na góorgóorlu moom it mu def ci kemt lay kàttanam, mu def ci kemt lay kàttanam, mu xam ne kat loolu mooy texe àddina di texe àllaaxira. Waaye sopp naa yonent bi, bëgg naa yonent bi, fa mu jaar jaaroo fa, na muy waxee waxoo ko. Loolu kat anam boobu duñ ko mën a gisee ne kat kii ko sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ne ngi jullit nga, yow dangaa sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na muy waxee waxee woo ko, na muy jëfe jëfe yoo ko, fu mu tegoon tànkam jéemoo fa teg sa tànk. Ah mbokk yi, loolu kat dalul xel, loolu moom dalul xel mbokk yi. Ba tax na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si noonu lañ mën a xamee si jullit bi, si noonu lañ mën a xamee si jullit bi ne kii ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, kii ko sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ndax kat jullit daa war góorgóorlu ba mu am adresse jullit. Jullit war na góorgóorlu ba mu am adresse jullit, mooy la Alxuraan ak sunna. Alxuraan ak sunna mooy adresse jullit. Jullit adresse am mooy Alxuraan ak sunna. Il faut loolu jullit bàyyi ko xel, Alxuraan ak sunna. Ndax bi ngay juddoo, da ngay juddu jox lu tur bu rafet, ñu tetele tete bu rafet. Kon nag ba nga góor góorlu loolu noonu nga xam ne moom lañ saxal ci yow, moom lañ def ci yow, war nga góorgóorlu ba soo màggee kat gisoo ko ci yow, war nga góorgóorlu sa kemtaay kàttan nga di ci dox, di ci wax. Jullit adresse am mooy xaala laahu xaala rasulullahi. Jullit loolu mooy adresse am, xaala laahu xaala rasulullahi. Ba jullit buy ñëw, lu mu sori sori sori, war nga xam ne kii jullit la, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Danga sori, yaa ngi dox di ñëw, balaa ngay egsi war nañ xam ne kii jullit la wala du jullit. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu jullit nan la war a mel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu jullit nan la war a mel, moo xam ci doxin, moo xam ci waxin, ci côté bu ne, foo laal rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu jullit nan la fa war a demee. Côté boo jël, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu jullit ci nan la fa war a toogee, nan la fa war a waxee. Ba xataa bu jegee di dem sax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko ñaan ya nga xam ne moom la fa war a def pour ay bàkkaaram ci Borom tabaraka wa taala jéggal. Kon nag jullit amul lenn loo xam ne war na ko wax, waroon na ko jëf te laajtewul lan la ci Alxuraan wax, lan la ci sunu yónni sunna wax. Jullit ci loolu la war a dox pour ñu mën a xam ne dëgg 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 kii kat jullit la, kii ko sopp Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, kii ko sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon nag ñu ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu def ñu dégg ak topp, may xol bu ñu mën a dégg, ba suñu jëf yépp ñu dëppale ko ak Yàlla nee na, yonent bi nee na. Loolu ñu ngi koy ñaan suñu Borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne képp ku am kàttan moo la kàttanal. Ñu ngi koy ñaan suñu Borom mu kàttan nañu ba lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci diin Islaam mu doon loo xam ne lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale la, ba du tax ñu tarxiis nekk ci ay garawaar yi. Ndax jullit ci loolu war a dox. Nga ne nga sopp nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon yow war ngaa laaj nan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk woon fii ak ay saxaaba. Jullit bu ne war na la nga laajte Nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk woon fii ak ay saxaabaam, ndax loolu kat mooy sa texe àddina di sa texe alaaxira. Loolu mooy sa texe àddina di sa texe alaaxira. Ndax laajte na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee woon fi ay saxaaba, loolu jullit bu ne da cee war a xar tànk tuwéem. Jullit bu ne war nañ cee xam, war nañ cee xar tànk tuwéem ngi ñu xam ne kii kat ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekku ci ay bëgg naa ko ni di fette say loxo. Bu ñu waxee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga reetaan di kontaan, bu ñu waxee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def naka su dul noonu pour ñi xam ne kii ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Fay waaye fekkee na ko defee safaanoona ak islam, safaanoona ak naka islam jàngale, loolu du bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, loolu du sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga teg tànkam fa mu ko tegoon. Loolu mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokku jullit yi, ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala, suñu borom xam-xam yi nga xam ne Yàlla dong moo leen ñor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong moo leen ñor. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër. Yal na Yàlla guddal seen fan, guddal seen fan, wéral seen cër. Ndax kat ci seen keppaar lañu mën a amee as tuut pour am lañu jaamoo suñu borom tabaaraka wa taala. Ñooñu di leen duñu denjale ñaanal, dañu denjale ñaanal. Yal na Yàlla wéral seen cër, guddal seen fan. Kon mbokk jullit yi, yal na Yàlla may, yal na Yàlla defal xéewalu alxuraan ak sunna. Yàlla na ci borom defal xéewalu alxuraan ak sunna. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.